به لنا فارقته ووكا والأمر ما خاب. بيت الذي ليس ينهوني ولي بدالي ولي يخلده من كاب سخابا. إلى سواي الهدى تنهو بما معهم وبي يسافي إلهي دار الباب. قلوب من لم يحبني على وجال ولا يلاهون ما راموا ولا الباب. ينقاد لي كل ما رام الكرام مونا والله راخى بما لي قد أتابا. ينقاد لي كل ما رام الكرام مونا والله راقى بما لي قد أتابا. يا من بأمدائي تأتيني البشار يا مصطفى يا
Tout le monde confondu, Sénégalais, corps diplomatique qui vivent au Sénégal, étrangers qui vivent au Sénégal, toute tariqa confondue, chrétiens, musulmans, tous aimaient Serigne Saliou pareillement, pareillement. Et tous ont senti sa disparition.
وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يسره من ملك فوق السماء وجاء كل شيء هدى من سادي أو مرشد أو حابل أو ناسي.
Ñu leen di siyaare te di leen balu àq.
Maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq.
Di bale àq.
Tey bale àq.
Di fàttali sama bopp.
Tey fàttali sama bopp.
Di leen fàttali.
Di leen fàttali.
Li nu fi andi bàyyi nu fi.
Li nu fi andi te bàyyi nu fi.
Yàlla sunu borom.
Ñu Yàlla sunu borom.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum anfusahum.
Wala takunu kallaziina nasu llaaha fa ansaahum
anfusahum. Noo ngi ñaan nag.
Noo ngi ñaan nag.
Ñoo ngi sant itam.
Noo ngi leen di sant itam.
Tuub.
Tuub.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Tuub jëm ci Yàlla sunu borom.
Waxtu yi waxtoom la lool.
Waxtu yii waxtoom la lool.
Te sunu borom moom.
Te sunu borom moom.
Li mu dige woon.
Li mu dige woon.
Du ko wuute mukk.
Du ko wuute mukk.
Moo ne ku tuubal mu jéggal la.
Moo ne ku ko tuubal mu jéggal la.
Ba muy gane àdduna, bisu ajjuma la woon. Bi muy génn àdduna, bisu ajjuma la woon. Te li ci gën a yéeme nag ci génn àdduna gi mooy nit koo xam ne la ko war ci ay ibaadaat yépp la matale ba ne ci ay awraatam, ba ba mu génnee àdduna ak kurusam dis ko tàggale ak loxoom. Loolu daal ko sun borom nangul mënta am màndarga mu gën a rafet lool.
17 fan la ci weer wi, 17 at la am ci xilaafa gi. Julli na 17 rakka yi nga xam ne mooy julli bis bi, doog a wuyu ji boroomam subhaanahu wa taala. Loolu nag lu am solo la ci gendeeku ak ci seetlu. Loolu wane ne daal moom wàcc na ci wet yépp moom, ci digganteem ak yoon wi, wàcc na ci digganteem ak jamono, waaye wàcc na ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, ndax def na la mu war a def ba julli fajar, dégg nga, ba yor kurusam di werdu, dégg nga, dogal ba doog ko dikke foofee.
شكري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي ويسير لدى العدا من الواسع الوهاب فهو النصير أمين.
Sëriñ Saaliw mooy Sëriñ Tuuba. Sëriñ Saaliw mooy mbaax. Sëriñ Saaliw mooy yéwén. Muy loo xamante ni dafay mel ni fàggu téef la, ndax bu fekkee gis nga turam rek, loolu lay tekki. Ndax ñu ngi ñuy wax ni Moom ku tedd ki Serigne Touba Serigne Saliou, bi mu ganee àdduna, ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dafa jël aw kayit bind ci turam jox ko ko moom sëñ Lamine Diop Dagana.
Sëriñ Lamine Diop Dagana moo ko yégal sëriñ bi, sëriñ bi jox tur wi bind ci As-Saaliha.
As-Saalih, ku ne xam ne ni point central la, mooy l'absolu. Waaw, As-Saalih mooy li mënta ñàkk, mooy li mënta, ki mënta ñàkk daal. Benn la ci turu Yàlla yi. Waaw, ku tedd ki, waaye boo gisee ñi nga xam ne ñoo di ay awlaadam, ñi ñuy tudd di ko tudd, ñu leen di tuddee doom, kenn ku nekk, ku ne kenn ku te xaala ba mu toll ba nga cay feeñ. Waaw, tur woowu da lay wutal, day wut turu méngoog tolluwaay ba.
Dëkk bu ñu wàcc, ku la gis nga tudd Serigne Saliou rek, dafa am feneen fu mu lay teg. Loolu nag xam nañ ne du ci ñun, waaye ci jëmm ji la.
Sëriñ Touba dafa amoon mission muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dekkal diineem ji ak aar ko ak tas ko. Ku ne ci njabootam yi nag am nga ci mission boobu loo ci jël. Sëriñ Saliou nag moom, tarbiya ruuxiya boobu sëriñ bi daan def, muy yar nit ñi ci wàllug yar seen ruu, jàngal leen diine, xamal leen Yàlla, defar leen bañ mën a àgg ci Yàlla. Pàcc boobu dafa bokkoon ci mission yi gën a rëy ci mission.
Nit la woon koo xam ne nituk xam-xam la, waaye nituk jëfe xam-xam la. Ñaar yooyu nag mooy li nga xam ne lu taxaw ci àdduna loolu ko taxawal, muy xam ak jëfe.
Melokaanam wii ñu ko gisee ci bi mu nekkee xalifa, naka jekk laa ko mas a xamee diirub 20 at.
Doomu Serigne Touba mënta bëgg àdduna, ndax dafa xam li nekk ci àdduna.
Dara lu nekk fii daf koo ñorul, parce que moom nee na ñaari doomi aadama laa xam, moom sëñ Saliou. Mu ne ki nga xam ne moom day daw di ut àdduna ak ki nga xam ne dafay daw di ut Yàlla. Nee na kii daw di ut àdduna, àdduna day daw di ko sori. Kon nag moom xamoon na ne lu fi nekk topp di ginnaawam di ko daw amul njëriñ, parce que di dàqee loo xam ne doo ko mos a dab amul benn njëriñ. Lan mooy bénéfice ba? Mooy ci teel nga jublu ci ki nga xam ne booy dem ca moom mu ngi daw di la gàttandu. Donc lan moo waraloon koyofam googu? Lan moo waraloon taalibeegam googu? Dafa demoon ba jeex takk ci Yàlla, dafa demoon ba neenal lépp luy bànneex, lépp luy loo xam ne mbiru bakkan la.
Man musuma gis kenn ku ñu ne doomi Serigne Touba la, du ci góor ñi, du ci jigéen ñi, koo xamante ni bi da ngay gis nagu bëtam. Waaw, maanaam li ñuy wax fixer regard, togg saabu, duñ ko def. Waaw, lu ñu mën di wax ak yow it dañuy wax, waaye dañuy wàcc seeni bët. Loolu yëpp am njàngale la. Waaw, la ku tedd kiy wax di digal ab murit ci raddul basar, damm sab gis. Waaw, maanaam du ñu ne xàjj nit di ko xool.
Serigne Saliou, ah, lui vraiment, il est exactement comme son père. Exactement, dans sa vie, dans sa pensée, dans son action, dans ses rapports avec les musulmans et avec les non-musulmans. Il m'a dit vraiment, Serigne Saliou, c'est exactement Serigne Touba.
Cheikh Sidiya moo tagg sëñ Bamba ne ko: "Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaayi." Nee na sikk si Cheikhul Khadim daal moom bu amee mooy jaamu Yàlla gu ëpp ak teral doom aadama yi, di génnee di joxe ci alal. Allahu akbar. Ñëpp a ko niru, waaye sëñ Saliou bi ma jëflanteen moom keroog moom gis naa ne loola moom niru na ko ci moom, ànd ak xeeb ko lool. Sëñ Saliou donn na Cheikhul Khadim ci lu bëree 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 bëri. Nit ku effacé wu la.
Sëriñ Saliou lu coow li bari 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 bari, balaa waxtu julli jot dana dugg ci biir waaj. Bu jullee pare, li mu war a jàng ci ay xasida ak yooyu mu def ko. Li ci des bu génnee, bu ñu soog a naan kafe, ñu naan kafe, leneen lu ñuy def ñu soog koo def. Waaye li nga xam ne mooy digganteem ak boroomam, faaw rek maanaam du ci am benn benn simili boo xamante ni mas na koo bàyyi ngir jëmmi nit ñi.
Këram yi ko Yàlla jox ci kaw suuf yépp, muy dëkk yim sancal boppam, kër gu ci nekk ku fa dem ca njëlbeen ci néeg yu méngoo wut ak koo jàpp ne kilifa la lay doon ci dëddu àddina. Waaye la mu fay njëkk a def mooy tabax fa jàkka. Kon kii tabax jàkk dëkk ci néegi ñax, kii tabax jàkk dëkk ci ay seng, loolu Màndargam jaamukatu Yàlla dëgg la.
Mi ngi gane àdduna 1915, wàcc liggéey 2007. Di koo xam ne li ëppoon ci ab liggéeyam bi nga xam ne mooy liggéeyub àdduna mooy mbay. Loolu itam murit yi yëpp day mel ne loolu la leen sëriñ bi digaloon wala ñu ci ëpp. Bi muy dénk njaboot gi Maam Thierno daf ko ne maa ngi lay dénk nga di leen jàngal ak di liggéeye mbay.
Dëgg la, Xelxom moo gën a yaatu, ndax ku tedd ki amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Waaye bi Xelxom daataan am itam, fekk na fu nekk def na fa daara. Waaw, moo xam Njurul la, moo xam Xabaan, fu nekk am na fa ay daara, Xelxom soog a ñëw. Waaye Xelxom itam, bu ñu gisee daara yam fa def, muy 28 daara, bu ci nekk bu ñu xoolee tur yi, rumuz yi ñuy joxe turi daara yi, ay Daaru Salaam, ay Daarul Xuddus, ay Daarul Mu'ti, Daarul Minan, nangam ak nangam, Daaru Naim, yooyu yëpp lenn lu ci nekk dañ cee mën a jàng lu baree bari.
Di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam.
Di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam.
Di ko ñaan xéewal yi nu daj ñun ñëpp, ñun jaam ñëpp.
Di ko ñaan xéewal yi nu daj ñun jaam ñëpp.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Yàlla na Yàlla xéewal.
Yàlla na nu Yàlla xéewal.
Yàlla nu dimbale.
Yàlla na nu dimbale.
Yàlla nu jëriñ.
Yàlla na nu jëriñ.
Ndimbal lu nu matale ñun ñëpp.
Ndimbal lu nu matale ñun ñëpp.
Barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng.
Ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng.
Rabbi bimaa yasrul azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillaahi qad lajaa. Hamdi li rabbin kariimin laa sharika lahu sadriya al-yawma nuuran saati'an malaa. Muhammadun salawaatullaahi fi abadin alayhi fi ismihi kulli bihi qaraa.
Doonagoo xalifa Sëñ Tuubaa, sanc dëkk yim dëkk yim sanc te liggéeyal Sëñ Tuubaa rekk tax, ci moom la njëkkee. Xëy na nag mu jëggut moom ndax waaye gisaguñ ko ñun. Sanc Got, sanc Xabbaan, sanc Njurul, sanc Lagan, sanc Ndoka ak yeneen yooyu yëpp, Xelkom ji ci xilaaf ak Sëñ Tuubaa la. Waaye foofu tam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la fa doon def, ndax lu mas a am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la jëm.
Waaye daara yi di màgg, di màgg, di màgg ba àgg ci Xelkom ji nga xam ne ñu bari moom lañ gën a xam, fekk am na yeneen yu ko jiitu yu bare bari. Bàyyi fi it lim boo xam ne bari na lool ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi doon yeewoo ci daara yi. Nga xam ne kon day mel ni daal moom liggéeyam daf ko jëmale woon ci tërbiya. Tërbiya nag, jumtukaay yi mu ko doon defee mooy liggéey loo leen ci tool yi, ak jàng loo leen alxuraan, ak jàng loo leen xasida, ak jàng loo leen xam-xam. Ñeenti élément yooyu mooy yi nga xam ne moo doonoon activité yi nga xam ne mboolem ñi doon yeewoo Xelkom ak yeneen daara yi ci des yëpp, loolu moo doonoon seen liggéey.
Xelkom bi ñu koy sanc, daara ja fa jiitu moom lañ doon wax huit, Daaru Xuddoos la tudd. Daara jooja nag moom la ay mag nekkoon yoo xam ne ñoo daan liggéey liggéey bi nga xam ne santaane yu njëkk yi ñoo ñaa ko daan liggéey, santaane Xelkom yu njëkk ya. Booba tracteur yi fa nekk yaakaar naa 26 lañ, mag ña fa nekk xam naa duñ sori 75, ndax par ñett doon bokk machine yooyu. Biñ fa bàyyee nag 2 at, jàpp naa bu ma juumul 2 at la sëriñ bi doog a séddale suuf si 15 parcelle. Xaaj bu nekk war naa dem ci 7 kilomètre boo moytuwut. Suuf xaaj bu ci nekk nag mu sanc fa daara, tabax ko. Biñ tabaxee daara yooyu ba noppi nag, ñun ñoo ko sanc ji.
Sëriñub tërbiya la boo xamante ne bii li gën a gaaw ci lu mën a jariñ nit mooy ñaqloo ko ci wàllu Yàlla. Wax nañu ko fii ci Njurul benn bis boo xam ne dafa ne yoon wi borom daf koo def muy yoonu ñaq jariñu, mënee su cee jariñ ku ci ñaqut.
Nee naa la Sëriñ Saaliw day wane ay yoon. Maam su demee mu xàll Xelkom di fa bay, yóbbu fa ay donga, dafay joxe exemple pour wane ne yoon waa nga ne moom dafay joxañ rek. Depuis booba yaakaar naa mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit, ñi nga xam ne sax xawoon nañoo suufental mbay, depuis boobu ba léegi jëlaat nañ mbay teg ko ca kaw.
Sëriñ Saliou mi dafa tàllal Yàlla loxo, tàllal yonent bi loxo, tàllal waajuram bu baax bi loxo, ne ko may ma ndaw ñi ma def ci ñoom lu dul dañ diine. Fekk Sëriñ Tuubaa nam na, dama naan àddina bi déglu leen bayit bi, bayit bi mën naa ne Sëriñ Saliou dëgg-dëgg moo ko firi. Sëriñ Tuubaa dafa ni Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi hikmatin Aw bi hubbin aw hadiyatin. Mu ni Tuubaa day texe lay firi. Mais li abdin muridin ñeel na murid ba nga xamante nu jaam Yàlla ba nga xamante ne saadixin dëggal nag muritam. Murid nag boo ko dégloo bul fiir, bul ni man Laayeen laa bokk ma ci, bul ni Tijaan laa bokk ma ci. Al muridullahi mooy jaam bi takku jëm ci Yàlla. Te defe naa képp koy jullit bëgg nga takku jëm ci Yàlla. Sëñ Bamba ni nag li mu abdin muridin saadixin lahumu. Nee na murid boobu day dëggu jëm ci Yàlla ak yonent bi, bi hikmatin aw bi hubbin aw hadiyatin, day nangoo liggéey. Moo tax xool rek, boo xoolee Sëñ Saaliw mu sampa benn bërëb bu tudde Xelkom. Xelkom 15 daara la. Xelkom 15 daara la. Daara bu ci nekk, diggante daara ba ak daara ba 6 kilomètre la, 6 kilomètres la. Nga xam ne kon kii liggéey ba mu doon liggéeyal Yàlla rek a taxoon ak yonent bi ak Serigne Touba ak dëggal alxuraan ak defar ndaw ñi.
Tey daanaka mënoo gis murit bu liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey direct ca Xelkom. Fexe na ba ñëpp ñaqal Sëñ Tuubaa liggéeyal ko, te loolu sens la boo xamee ne yaakaar naa ku fekkutoon ati Sëñ Tuubaa ya xawoon na laa jomm. Fexe na ba ña nekk ca fonctionnaire yaag bureau yaag yëpp mu sóobaat leen ci benn dynamisme ak benn seen ruu lëkkale leen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu joxaat na force bu baax a baax yoonu murit.
Boo seetloo Xelkom mooy ki nga xam ne yow nit ki fi nga nekk da ngaa war a béy, da ngaa war a ñaq, da ngaa war a jëriñu. Beneen dimension bi boo seetloo ki nga xam ne moom mooy magasinu Yàlla, nga xam ne fa lay dénk di denc li nga xam ne kooku bu màggee ëllëg moom mooy jëriñ réewam, mooy xele. Sëñ Touba, Sëñ Saliou, ku xam xam ne xele d'abord moom moo ko ñoroon. Xele bu am 5 at, xele bu am 6 at, Sëñ Saliou dong moo ko fi tarloo alxuraan ba mu jeex tàkk.
Léeg-léeg mu ñëw Daaru Salaam ñibbi ngal wàññeeku ñibbi, léeg-léeg mu ñëw Ndooka wàññeeku ñibbi, def ko ay weer te agsiwut ci daara ji. Te fekk booba dongo yi am nañ ci moom ak namm. Booba sëriñ bi fépp fu mu dem ay xéewal da ko fa fekk yu yaatu yoo xam ne xéewal yooyu dongo yi dañ koy yàkkamtiwaale. Léegi nag muy ñëw ba jub daara ji di wàññeeku, bari lu muy am lool daal. Ba xam naa dongo yi tamit mel na ni loolu moom xaw na leen a metti daal, ba sëñ bi yëg loolu. Mu ñëw fa nag bis. Keroog bi mu ñëwee toog, ñu tegal ko ab campagne, campagne bu mel nii lañ ko tegal ci wetu kàdd gi, mu toog, ñu lal basang yi, dongo yi ñëw toog, mu tàmbali waxtaan. Keroog li ma dégg mu wax ko mooy: géej gi day gënaluma te waruma, géej gi ma fi géej gënaluma te waruma. Daan ndax ginnaaw da ngeen a wan ginnaaw seeni ndey ak seeni baay ak seeni dëkk, ne ci àll bi di ma guddil, di ma bëccëgal, di ma naajal, di ma keral, di ma xiifal, di ma maral, loolu de ma di fi gëj gënalu ma. Waaye waxtaan woowu àggalewu ko, maanaam ngir yërmande ju bari, naka mu tàmbalee wax rek ronkoñ daal di tàmbalee tuuru. Nga xam ne keroog la mu ko mottalee aw nag la daal di jàpp neexale ko waa daara ji, ñu defar ko fi saasa, daal ko xëlfa. Nga xam ne dañ koo def ci mbana yi ub ko, bàyyi ko muy bax ba ñor, ñun loolu lañ tuddoon xëlfa. Ñu daal di koy yekk ci kanamam, gaa ñi daal di ci nekk. Nga xam ne loolu la faje merum namm gi ko dong yi nammoon te gëj koo gis.
Xam nga ba fi magam yu baax yi nekkee, danaan def lu mu liggéey ak lu mu bay yóbbu leen ko def ko àddiyee Serigne Touba. Waaye moom bi mu nekkee Serigne Touba ba tey loolu daf koo jëlaat, àddiye yooyu di jël waa kër Serigne Touba yi di leen ko séddale at mu jot, muy góor ñi di jigéen ñi. Loolu ñi may dégg ñëpp dana mën nañoo seede loolu. Kon daal moom dafa xam teraanga, moo tax bi mu egsee rek mu ne dee leen cant, bi mu egsee rek mu ne dee leen bernde. Moo tax ab murit dafay cant, waaye ab murit tamit dafay bernde bu baax a baax a baax. Loolu ci Serigne Saliou lañ ko doon ne.
Ñaan nag mu jéggal nu.
Noo ngi ñaan nag mu jéggal nu.
Maa ngi sàkku itam ñu def tawasulu ci tuub gi.
Maa ngi sàkku it nu def tawasulu ci tuub gi.
Tawasulu gi nag moo di.
Tawasulu gi nag moo di.
Di sàkk sarax.
Di sàkk sarax.
Sarax soo xam ne tawasulu ci tuub rek, tuubal sunu borom rek lañ ciy jublu.
Sarax soo xam ne tawasulu tuubal sunu borom rek lañ ciy jublu.
Sarax si ne bu ko waaye bu ci xeeb waaye xeeb dara, bu ci waaye yéem dara.
Sarax si nag bu ci waaye xeeb dara, bu ci waaye yéem dara.
Fuñ ko dajale itam nañ seet ñi ci gën a lot.
Te fuñ ko dajale it nañ seet ñi ci gën a lot.
Ñu jotal leen ak jaamu Yàlla.
Te ñu jotal leen ak jaamu Yàlla.
Ñu jëm ko jëm ci ñoom.
Ñu fab ko jëmee ko ci ñoom.
Noo ngi ñaan nag, noo ngi ñaan itam sunu borom defal na ci tawfeex.
Noo ngi ñaan itam sunu borom defal na ci tawfeex.
Ci jébbalu gi, jébbalu gi.
Ak ci jébbalu gi.
Mu nangul nu ko.
Mu nangul nu ko.
Xéewalam yu bari yi nga xam ne day diglu ko laaj it.
Xéewalam yu bari yi nga xam ne dafa digle ku ko laaj it.
Noo ko ciy laaj.
Noo ngi ko ciy laaj.
Ci xéewalam yi.
Ak ngëneelam yi.
Ak ngëneelam yi.
Ak ndimbalam yi.
Ak ndimbalam yi.
Serigne Saliou lui-même, quand tu le vois, c'est la miséricorde personnifiée. Regarde son rapport avec les enfants, dans les daara, dans les avec les musulmans, avec les chrétiens, avec toutes les confréries confondues. Tout le monde est unanime, c'est Serigne Saliou. C'est ça le côté primordial, même de l'existence, que ce soit de l'humanité ou de la création, de l'existence même. C'est la miséricorde. Allah, il dit dans le Coran, Rahman ala al-arsh istawa. C'est le miséricordieux qui s'installe sur le trône, c'est-à-dire qui gère le trône. Le trône, c'est l'univers. Allah a créé le monde par pure miséricorde. Il n'a besoin de quoi que ce soit, ni de qui que ce soit.
Tout tànk yi nga xamante ni bii suñu borom moo def ab dencam ci ñoom, jël leen ba noppi, jël leen denc leen ci jigéen. Tout tànk yooyu nga xamante ni bii amuñu bàkkaar, malayka yi di communiquer ak ñoom. Ku ne gis na ni mu leen fonkoon ak fi mu leen tegoon. Bàyyi gone bu nekkee ci wetam di wax lu dul noona, ba wax lu nuru saaga sax, du tax kenn ñi meen leen a tudd ngir fonk gum leen fonk. Te loolu jàpp nañ ni bokk na ci li ko gën a waral mooy li ñu amul bàkkaar, li ñuy communiquer ak malaayika yi.
Moom lépp ci ab tërbiyaam ci yërmande la koy defee. Waaw, nga xam ne day mel ni daal di leen toppatoo, di leen berndeel, day mel ni loolu sax ci lay yéege. Suñ bay jaxate wax sëriñ bi ne ko mburoo ki war gaa ki sukkër ngay naxay gone, yow defar nga say gone, may leen aw yaram wu nëtëx. Maanaam moom ci toppatoo leen ak wagar leen ak sàmm leen ak yërëm leen ak bañ ko leen dóor, ci la leen di yéege. Mboolem ñu ne woon ci daara ji di jàngale, daf leen daan tere ñuy dóor. Nga xam ne bëgg ngay jàngal gone ci di ko naxtaan, fexe ba xamal ko te doo ko dóor. Loolu bokk na ci méthode bi nga xam ne ci la daan tërbiya.
Soo dëgg duggee ci këram gu sa këram gu sell googu, da ngay gis xale yi xéewlu ci xéewal gi ba pare yéegaat ci kawam di fo, di jël loxo yi di fomp ci jàllaabeem booba ak am na yër bu mu daan sol bu weex, xale yi di ci fomp. Loolu mooy jàmmam, musul bëgg ku laal benn xale.
Maanaam loolu yëpp am njàngale la, dañuy wane ni rek tout tànk moom sa doom ak doomu keneen a ci am, ku ci nekk ci sa wet rek warmaal ko te xam ni day xam loo xamul, di yëg loo yëgul, ndax malaayika yi ñooy communiquer ñoom direct.
Daf leen daan wax naan jàngale jihaad la, soo dóoree nag daw nga xare. Nga xam ne loolu lépp day loo xam ne moom ñoom la noonu lañ ko jàppee. Ba mbooleem ñi daan jàngale ci daara ji ci noonu rek lañ daan tënkoo, noonu rek lañ daan defe.
Nii nit ñi bëggee ay feet ak yu mel nii, ñaar dong la nu mayoon: màggal ak gàmmu. Moom ci la cin li di soppeeku ba ñu xam ne cin li soppeeku na.
Maanaam loolu Sëriñ Tuubaa ñaanoon ci bii di iyaal yi bilaa bukaa yi, maanaam gindil ma sama njaboot te duñu jooy. Loolu moom da ci daan taxaw kem kàttanam, muy tool yi, muy njàng mi. Du tee nag da nga ko gis, waaye moom lu mu ci yëg saafara ko. Amul genn, amul menn mag moo xam ne gone dana séq ak yow lenn ci kaw suuf ba nga war koo dóor. Loolu mu amul. Su ko defee nag gone gi lenn rek lañ koy dóoree, te bu demee ci sëriñ bi du am ndam, mooy daa duggoon ci kër jigéen ñi. Kër jigéen ñi moom daf ko doon aaye donga yi ba nga xam ne gone guñ ci dóor moom nga perte moom. Waaye lu dul loolu nag, loo doon doon mag, boo dóoree gone bu ñëwee ci sëriñ bi boole, danañ la jàppoo, jàpp sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo, ñu jox ko bi yar mu dóor ba xolam sedd, ñu bàyyi la nga dem. Tool yi tamit liggéey bi da daan wax ne bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi, bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi. Njàng mi daana ci wax loolu, bu ci dóor mënta ñàkk nañ ko bàyyi. Loolu lépp yërmandeem ju bari la.
Am na ay doomu réew mi yoo xam ne tey bu ñu teddee, tey bu ñu amee alal, mais sëñ Saliou la. Pourquoi? Parce que nit ñi dañ doon jël di jéegaane xam-xam, di jël ay ñoo xam ne ca bitim réew, ay nasaraan ak ñoom seen leen indi ñuy investir. Moom mu jël ay doomu réew mi, jël àll bi dagg ko, wan leen yoon wi ba pare, te lañ cay am moom soxlawu ca dërëm. Sëñ Saliou amuloon poos, sëñ Saliou amuloon biir. Ña ko xamoon nee nañ la gis ko mu lekk lu jafe la. Moom fa mu nekkoon la ko suuroon rek mooy hadiisu sëñ Tuubaa ya, moom mooy alxuraanu Yàlla ba. Looloo nekkoon ci dënnam, te loolu rek la doon jàngale ci giiru dundam.
Ku dem ci daaraam yooyu, ña fa mokkale alxuraan, alxuraan ju mucc ayib, ña fa jànge xam-xam ba nekk kaang fóore, boo doon wër ci, waxuma Sénégal rek, boo doon wër ci àddina bi, benn jëmm ju mën a taxawe noonu ci moom la njëkke. Du ma ne nag mujjut ci moom, waaye bët tegeegu ci, nopp déggu ko.
Yoonu murit Yoonu daan sa doole, yoonu jëriñ sa bo kii la. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëñ Tuubaa moo définir loolu. Mais daal en un mot daal, sëñ Saliou daal ni mu mel ci xale, équation la boo xamee ne man ci sama bopp mënaguma koo définir. Xanaa yeneen i sociologue ca beneen ca kanam nu jamono gën a ñëwee ñuy gën a man maa wax sëñ Saliou ak xale, sëñ Saliou ak liggéey, sëñ Saliou ak tekkeeral jooju, sëñ Saliou boo xamee ne politicien bu ñëw influence boo mën a am mu ne suma defar lu dul diine, suma defar nekku ci ak suma yàq niwu ci.
إخوتي في الله.
Amiin. Yàlla nga fi yàgg. Amiin, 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 amiin.
Ni ko ay taalibeem di déggee tey jii, bu dee bind, da nga daan gis buñ masaan toog nii mu jékki-jékki indi bernde yi, kam yi wax ne ko demal jëlil ma nangam ak nangam. Xam nga ab magasin lay doon boo xam ne yu bëri dafay nekk ci jaww ji rek lay bind, day bind ci jaww ji nii rek, kooku bu daal di dem jëli ji ko. Mbaa bu dee bind ci suuf da demal woo wali ma diw, bu ne bu bindee nii ba muy àgg, mook effacé bi ñooy ànd. Su ko defee nga daal di dem jëli ji la mu wax. Mbaa mu ji liyaar la ko lii. Xam nga ñaareel tàkkusaan li ci ëpp wirdul maaxuus ak yooyu ñuy jëfandikoo ak yoo mel noonu, daanaka tax na duñ nangoo duñu wax, waaye yoo yu mel noonu lay jëfandikoo.
Mu toog, nit ñëw daat koy nuyu, ziyaare ko xéewal, mu def ko ci poos bi. Nit ñëw di ko bëgg a jox xaalis, mu mel ne xaalis bi da koy lakk, mu naan nii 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 nii. Ma jàngat ci kon loolu ñun lay waxal ñu toog, ndax man damaa gëm ne sëriñ bi lu mu def rek message la. Ana lan la ñuy wax kon? Na ngeen sàkku lu lew, ngir man lu lewut duma ko jëfandikoo.
Nee na du fekk lu Yàlla yaatal mu xatal ko.
Yàq loo xam ne yàq àddina maa ma yàq diine.
Nee na dara lu yàq àddina wala diine du ko def.
Diine ci man.
Du jóge ci moom mukk.
Ànd naa ñëpp.
Ànd naa ñëpp.
Maa yor jaam yi. Te yërmande leen yore.
Nee na li ci def nag Yàllaa yori jaamam te yërmande la leen yore.
Ñaan mu yokk.
Yërmande joojee nag day ñaan mu yokk rek. Te yaatal ko lool.
Yërmande ak yaatal ji rek ñaan mu yokk.
Yërmande geeg yaatal gi day ñaan rek mu yokku.
Wax demee ci Masalik, ñu ngi wax ne kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Yoon yëpp ci Yàlla la jëm, moo xam wu tijaan la, moo xam wu xaadir la, moo xam weneen wu mën a doon. Ni ma la ko doon misaale, mi ngi mel ni autoroute. Boo ko nekk ci autoroute da ngay gis ay voie, lu mat autoroute ba am ñeenti voie wala juróom, voie yëpp ñoo bokk fu ñu jëm. Boo ci jël rek da ngay dem. Wala maanaam réseau yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, mën nañ ci tudd yu bare bare, waaye yëpp boo ci abonné da ngay am réseau di man di wuyu, di man di woote. Kon tekkiwul ne bu fekkee da ngaa nekk ci benn kii compagnie téléphone du caagee ni ñeneen ñi ci des duñu am réseau. Noonu nag ni la Sëñ Tuubaa jàppoon tarixa yi ci des yëpp. Moom it sëñ Saalif radiyallaahu anhu noonu la doon dunde ak ñeneen ñi ci des ñëpp, jàppe leen ak njabootam. Ku fi mosaan a ñëw mu jàppe leen ni doomam wala rakkam wala jarbaatam. Loolu nag taxoon na ñoom ñooñu nga xam ne ñoo bokkul woon ci yoon wi, kenn ku nekk am loo ko ëmbal ci ak cofeel. Ndax Sëñ Tuubaa loolu mooy lim ni mu doon doxe. Gisuñu fenn fu mu bind ne ku jébbaluwul ci man doo am nangam ak nangam, ku ma bañ lay wax. Waaw, ku ma bañ wala ku may noonu. Waaye mosul ñu gis fu mu ne ku doonul am murit wala ku jaayantuwul ak man doo am li nga bëgg.
Muy murit bi, muy tijaan bi, muy qaadir bi, muy laayeen bi, ba ci ki dëkku ci réew mi, kenn ku nekk nongul nga sëriñ bi, nongul nga ko ci yërmande ji, nongul nga ko ci jubóog borom ji, boromam ba, nongul nga ko ca ijaaba ga, nongul nga ko ca sellal ga. Dafa am sunu mbokk moo xam ne Sunu mbokkum jullit la, ndax Sëriñ Tuubaa moom lam ñu waxoon rek, bu leen noonu képp kuy génn ci baatam laa ilaha illallah, te man foofu laa nekk. Sunu mbokkum jullit la, sunu mbokkum tasawuf la, waaye mi ngi ci nag école tijaniya. Dafa mas a ñëw siyaare ji sëriñ bi, keroog la ko mas a gis. Mu di ko xool ba yàgg mu ne kii de tey laa ko mas a gis, waaye bët yi bi ma ko xoolee ba jàngat ko xam naa ne mësta mu Yàlla. Moom lool rek la xam ci moom daal, loolu la seere.
Sëñ Abdoul Aziz Dabakh moomu ci li ñëpp xam daana jóge Tiwaawan ci njëlbeenu xilaafa Cheikh Abdoul Ahad di gane ji Cheikh Saliou bu nekkee ci toolam yooyu ci got ak ci xabaan, te boobu nekkagul Sëñ Tuubaa. Loolu relation magatu ko. Ku toll ne xalif général di Tijaan day mel ne su waree gane ji, bu dul woon melokaanu sëñ Cheikh Saliou, xalif général di murid la waroon na seeti. Waaye melokaan wa ko Cheikh Saliou won ci ay ndawam di fa dem di ko yóbbul ay teraanga, di ko jox cëram, loolaa waral Cheikh Abdoul Aziz ci baaxam ak cag màggam la ñuy bokk bokk lañ bokk ak la mu koy féete féete ci ay at ci mag ci saayir, teewul moo daan déplacé wu di seet Cheikh Saliou ci toolam yooyu. Loolu lu ñëpp xam la.
Bennoog jullit ñi wa kullu wirdin yuridul murida, mbubb moom la sol bu tabaski jotee mu daal di jël ay xar yor ko nawleem yi ci réew mi yëpp. Bu koor jotee suukar, bu gàmm jotee ay nag. Maanaam unité, ma dama wax ne unité musulman bi sëriñ si liggéey, gouvernement bi mënu leen a fay, waaye ñoom sax soxlawuñ ci faye gouvernement, mais bennoo gi, àndoo gi nga xam ne man maa toog ak moom, mu ne ma sëñ Ñaseen, ma ne Mbàkke, mu ne ma xam nga li ma bëggam, ma ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ma bëgguma, bëggatumaa dégg murit tiijaan, moo ma ko wax. Li ma bëgg daal mooy ab jullit, ab jullit la, ab jullit jullit la, murit muritay mbokkam.
Nanu jàng ci ñoom. Bu defe naa, yaakaar naa lii su amee du caagi ni wax ju bëri, ni nit ñi di roy seen jukko yi di ko doxe te bàyyi wax ju bëri. Sénégal nanu yërëmante, nañu bàyyi toroxal gor. Sëñ Saliou daawul toroxal kenn. Sama baay bii toog ci xilaafa gi musul toroxal kenn te du toroxal kenn. Keroog bi bàyyi raan génnee jamono dëkk tiim li leen raana ngi dootul jóg ci xol yi. Waaye man Ablaye wax jeex na, jëfa fi des, dem naa ba mu toogee moo waral tekkam gii mu toog. Kon loolu li ngay jàng ci mag ñooñu, El Hadj Abdou mi fi jaaroon, mais kii xewle tey ba dafa nekkoon milliardaire, tubaab yi mun woon gëm borom mbuba mii toog nii nii, xale yi di yéeg ci kaw moo yor milliards yi, mais jaam Yàlla ngoog.
Digal daf ciy jiitu ak tarbiya bil xudwa, maanaam nga xam ne moom mooy mel ni nga xam ne ni la bëgg, ni la bëgg murit bi mel ko. Su ni melee nag moo tax murit bi itam su yàggee ak moom day jékki-jékki mel noona. Loolu façon yarin la, maanaam mooy yow melal ni nga bëgg, li ngay digle yow mel ni ba noppi. Soo ni melee rek bu yàggee ñi ci des danañu nekk topp ci sa ginnaaw mel na nga xam ne ni nga bëgg. Façon yarin boobu mooy li nga xam ne kon tax na lim daan bëgg ci murit bi lépp dana koy am te ci sonn lool lool lool. Mooy tarbiya bil xudwa lañ koy wax waaw.
Man sant na di leen sant bu baax di jébbalu ci man ci yaakaar bu baax a baax. Ñaa ngi tàgg tax ñu di ko war bañ ko defar ak aw di woo wax ne farayam waxtu ñu di ko fàttaliku.
Waaw, xam naa képp koo xam ne ndaw luy doog a dugg àdduna nga dal, war ngaa roye ci moom nangoo liggéey, ndax pour def lu toll ni 45 000 hectares yoo xam ne liggéey dunde sow ñaq rek moo tax nga di ko def. Loolu kuy ndaw loo xam ne yaa ngi ko def royukaay, wóoruloo toog yaa caaral, da nga war a liggéey di dunde saw ñaq. Bi ko ñaareel mooy kuy ndaw lu koy def royukaay war nga fonk xam-xam, ndax fépp fu mu mës a samp daara samp na fa koo xam ne dafay jàngale, muy kuy jàngale alxuraan, muy kuy jàngale xam-xam. Kuy ndaw lu koy def royukaay war nga fonk jaamu Yàlla, ndax fépp fu mu samp daara jàkka moo fay jiitu, jàkka ji lañ njëkk natt ba noppi, te moo daan doon imaam bi, mooy jiite ba ni mu tëlee dem ba mage ci la ko bàyyi. Waaye loolu Jàkk daara ju mu dem mooy nekk imam bi, mooy jiite. Kon ñaar ñett yooyu muy liggéey ak sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla, ndaw loo xam ne def nga ko royukaay, loolu war nga ci góorgóorlu te xam ne mooy li nga xam ne moom la defoon ab liggéeyam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nii sama moroomi jaam yëpp di bokk jullit yi. Maa ngi nii sama moroomi taalibe yëpp di taalibe murid yi. Maa ngi fàttali sama bopp, di fàttali sama moroomi jaam yi, di fàttali sama bokki taalibe yi li nu fi andi, li nu fi bàyyi Yàlla sama borom nu fi yonent bi. Maa ngi tuub di tuuble sama moroomi jaam yëpp. Maa ngi sàkku ndimbal Yàlla ak xéewal Yàlla yi nga xam ne da koo def ngir may ko jaam yëpp, amu ci soxla tab bi jeexale te bëgg ko laaj yaa ñu su ko jaay lu gën a kawe laaj ko, mu koy laaj xëy ak sant ko.
Ku mel ni Sëñ Saaliw la waajuram bu baax ba waxoon xarabat fulaati maa xudaadi mazza zamani, nee na sama empreinte day sax ci àddina ba àddina yi tukki dootul dañ. Kon nanu roy ci moom ci ay jëfam ak jikkoom ak liggéeyam ak dalja ak wax lu baax. Demoon na ba bëggoon na Serigne Touba, daaw ko wax Serigne Touba, Cheikhuna rek la daan wax waajuram muy Ahmadul Xadim Serigne Touba.
Fa mu nekk bis bu nekk la muy jot ci aw yiw loo xam ne bokkut ak kamu doon ak la mu amoon ak lépp, loolu kenn mënu koo jeexal. Loolu bu nu ko wëlbatilee fii ci Sénégal rek réew mi naat.
Nañ fexe ba jikko yañ nekkoon, seen njàngale, seenu yarin, seenu doxin, ñu koy inspiré wu waxtu wu ne, di ko dund, di ko dundale. Mooy tax Yàlla mën ñoo yërëm, Yàlla mën a wàcc yërmandeem ak tawfiq ci kaw suuf.
Jóguñ fi ci saayir, jóguñ fi ci baatin, ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi ñuy gis. Nan jéem a tënku ci liñ bëgg, di jéem a daw seeni tere. Bu fekkee bëgg nañ bu ëllëgee niñ meloon ci seen jataay yi saayir yi, ñu mën ko ay jataay fa moom.
Lu nit ñi gën a bari di ko màggal seek di ko ziyaar rek yu mel ci ngay gis ne Sëñ Saliou ci la gën a jox boppam Yàlla, ci la gën a taamoo tumuranke wéetal boromam ngir jox ko boppam. Kon mën nañoo wax ne ñi aju ci moom lañ ko jox loolu lay jël jébbalaat ko boromam.
Nit moom bu la mbir bettee dana la jaaxal. Biñ demee ba dellu si it nag, li yonent bi digle woon ne nañ ko defal képp ku fi jóge rek, ci lañ daal di sax, muy di ko ñaanal. Ñaanal ga nag moom dañ doon taasu rek ci barkeb sëriñ bi nam sàkkoo ñu di ko ñaanale, mooy Yàlla defal ko li gën ci lu dee si ñaanal jaam boo xam ne dafa rafetal. Maanaam foofu lañ féetale woon sunu ñaan, li gën ci lu Yàlla defal jaam bu rafetal daal, Yàlla na ko Yàlla defalal fa mu nekk.
Sëñ Saliou mooy ki nga xam ne daanaka dara ci àdduna ñoru ko woon. Boo déggee ma ne daanaka dara ci àdduna ñëw ko woon, moom dafa ne woon, dégg naa ko mu naan nit ñaari biir la am. Nee na biir bi nga xam ne moom moo nekk ci jëmmam, nee na ak biir bi nga xam ne moom lay fekk ca biir bàmmeel. Sëñ Saliou yokku ne ki nga xam ne moo gindeeku, ki nga xam ne moom moo sori yoonu réer ak yoonu sankute, mooy kii nga xam ne jëmm ji nekk ci biiram da koy def muy usine boo xam ne day liggéeyal jëmm jee fekk ci biir bàmmeel ba. Parce que nee na biir ba nekk ca biir bàmmeel ba boobu rek mooy mujj, te moom mooy njëkk, te moom mooy dëkk.
Li nga xamante ni nii ci àdduna ñun ñëpp moom la ñu xeentoo wut muy alal, yaakaar naa sunu borom jox ko ko ba mu doy sëkk. Bu fekkee da ngay xëcc daraja, sunu borom jox ko ko ba mu doy sëkk. Bu fekkee da ngay xëccu mbooloo, sunu borom jox ko ko ba mu doy sëkk, te mësu cee gis dara, lépp sunu borom la cee gis. Maanaam kon kooku maanaam dafay jàngale sax te du wax. Ba tax na kon jamono ji ñu toll, Serigne Saliou namu nañ la.
Ni leen.
Ni leen.
Ngir Tuubaa jiital ci yéen.
Li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Ma koy ànd ak yéen.
Dama koy ànd ak yéen rek.
Ci kaw.
Ci kaw.
Ñi jiite moo ma jiital.
Ci kaw jiital gi mu ko jiital.
Ngeen topp ma.
Ngeen topp ma.
Moo jiitoo dama leen di geesu rek.
Bu ma jiitoo.
Dama leen di geesu rek.
Di leen geesu rek.
Bu ma leen séenul taxaw nekk leen.
Bu ma leen séenut it di taxaw nag leen rek.
Bu ma seen gisuma leen ma dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.
Waaye dama leen di jiital topp ci yéen.
Waaye
Kon bu ma dajee ma jot leen damay dëpp. Bu ngeen dëppee damay topp ci yéen.
Waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek.
Waaye duñ tàggoo.
Waaye duñ tàggoo mukk.
إلهي دار ألبابا قلوب من لم يحيبوني على وجال ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينقاد لي كل ما رام الكرام مونا والله راخى بما لي قد آتابا ينقاد لي كل ما رام الكرام مونا والله راقى بما لي قد